Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info, également Live SN, comme ni ñu leen koy defalee ci actualité bu nekk. Et on peut même dire actualité oblige, ndax ñi ngi dëgmal bés bi nga xamante ne moom la àdduna wërngal këpp doon xaar. Ñu ngi dëgmal bés bi nga xamante ne moom la Serigne Touba woote, muy 18 safar. Ñu war ko dund fii nga xamante ne moom mooy ci Touba, mu war a nekk le 2 août bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Univers Info, Live SN def na comme ni mu daan def, détaché ay équipe, ñii nekk Touba mosquée, ñii nekk Ndindi, ñii nekk fa li nga xamante moom moo ci Jannatu, ñii nekk fépp foo xamante ni ay sancaan la te nekk fi nga xamante ne moom mooy ci Touba. Lépp li nga xamante ni war na fi am, incha Allah ñu am xemmem teef dëgtal leen ko ci suñuy plateforme yi nga xamante ne moom moo fi ñëw. Bu leen dutee, présentement ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy ci jumaa ji, bëgg leen defal benn reportage boo xamante ni ñi nga xamante ñoom ñooy pèlerin ak murit yi ak jullit yi commencé na ñu ñëw, ndax fi nga xamante ne moom mooy ci Touba, bu ngeen xoolee embouteillage bi ak lépp li nga xamante ne moom mooy ambiance bi commencé na di gën di ñëw. Nit ñi ñu ngi bàyyeekoo fu nekk. Bu ngeen demee ci aéroport yi, avion yaa ngi dëgmal ci Sénégal. Bu ngeen xoolee tali bi, oto yëpp defuñu direction fenn fu dul fi nga xamante ne moom mooy ci Touba Mbacké. Alhamdulilah bi nga xamante ne moom la ñu yegsee, commencé def li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Di ñaanal ki nga xamante ne moom mooy suñu xalif général Serigne Mountakha bi nga xamante ne moom moo nekk ci bopp bi, di ko ñaanal suñu boroom guddal fanam, dolli ko wér, ba lépp li nga xamante ne bëgg na ko liggéeyal ay maam ak ñi nga xam ñoom ñooy ay baayam, suñu borom mataleel ko ko te lépp ñun ñëpp ñu fekkee ko. Présentement ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy si jumaa ji bu jëlee ne préparation 18 safar bi nga xamante ni jullit yi ak mbokk taalibe yi commencé na ñu ñëw, ñu wax ñu seen mbégte ak ñi nga xamante ni tey li nga xamante ni ñu bëgg nañu ko dund, li nga xamante ni moom la ñuy ñaan, ndax it bésu ñaan la comme ni ko sëriñ bi wootee: ñëw leen santaleel ma Yàlla. Bu ngeen ko santee ba pare, lépp loo xamante ni ñaan ngeen ko, suñu borom am na ko pour defal ñu ko. Yàlla na ko suñu borom boole ñu ko ñun ñëpp xamante ni ñoo fi nekk. Incha Allah ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora it, ambiance bi nga xamante ni war nañu ko dund ci màggal gi, incha Allah bu ngeen tàppee Live SN Univers Info, lépp di ngeen ko am, muy actualité boo xamante ni am na fi nga xam ne moom mooy ci Touba, ci suñu xalif généraux yi, ci suñu sëriñ yi nga xamante ni ñu ngi fi, ci muselé yi nga xamante ni ñu ngi fi, ak yi nga xamante ay célébrité lañ te war a dëgmal fi nga xamante moom mooy ci Touba. Incha Allah ñoom ñëpp dinañu jéem a décrocher seen réaction, ñu wax ñu seen mbégte ci màggal bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Bu leen dutee, topp leen ma léegi, ma ànd ak Khalil ñu waxtaan ak gars yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk léegi léegi. Acca, ba tey ñu toppaleen reportage bi nga xamante ne ñu ngi leen koy defal. Ñii ay soxna lañu, ay yaay fall lañu, def seen ay laxasaay di préparer li nga xamante ne moom mooy 18 safar. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan. Soxna, ñu nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Ay ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Xam tur?
Fatou.
Fatou, bàyyee koo fan?
Dakar.
Ah, kañ ngeen ñëw?
Démb si guddi.
Naka wàcc?
Nii rek. Sonn.
Mais Sëñ Tuubaa jar na ko.
Jar na ko moom.
Ndeysaan.
Jar na lu ne moom. Sëñ Touba moom jaral nañu ñëw fi bañ sax ñibbi, parce que moom dañ ko def suñu xol rek, dañ ko bëgg te xamuñu ko daal.
Ndeysaan. Ñu gis ni bu safar gi teroo ba toll fii, rawatina nit ñi dugg ci fii ci Touba, ku ñu xool dañuy gis sa kanam belli ndax mbégte. Tey bu fekkoon mën nga nu wax mbégte gi nga xamante ni yaa ngi koy dund jamono ji, lan nga mën a wax?
Ah, sëñ Touba moo waral lii, parce que sëñ Touba moom Yàlla dafa def ne ñun dañ ko bëgg, muy murit muy tiijaan, ñëpp a ko bëgg. Moo tax màggal gi doo sax ñëppay daje fii nii daal. Sëñ Touba rek a ko waral, parce que Yàlla da kaa bindee ak leer boo xam ne daal kenn mënu kaa expliquer. Billaay, sëñ Touba rek a waral.
Dinañu dégg tamit ñu ne ku nekk am na ku mu bëgg ci sëriñ yi. Kii day bëgg sëriñ Saliou, kii bëgg sëñ Fallou, kii sëñ Mountakha. Yow buñ la doon laaj tey si sëriñ yi nga xam ñoom ñoo fi nekk te ñoom ñëpp baax, kan nga bëgg si ñoom? Kan nga gën a bëgg?
Sëñ Mountakha.
Sëñ Mountakha, ndeysaan.
Borom leer bi, borom reetaan yu rafet. Billaay.
Lan moo la gën a neex si sëñ Mountakha?
Lépp. Amul lu may wax si lu ma gën a neex si sëñ Mountakha, parce que lépp moo ma neex si. Danga koy gis mu neex la. Kon ni ma wax rek ci sëñ Touba, lool Yàlla moo ko moo ñaalee daal. Lool ci moom la, Yàlla moo ko defaral leeraay wi, munoo ko expliquer daal, comme ni ma ko waxee rek.
Xam nga buy wax sax da ngay xam ni elle parle avec le cœur, mais it en tant que jigéen te it say mbokk jigéen ñi war a ñëw ci Touba tey, bu fekkoon am nga message boo xamante ne mën nga leen ko jàllale ci ni nga xamante ne noonu la ñu war a mën a comporté woo bu ñu yegsee Touba, lan nga leen di wax?
Ñu jàpp ci màggal gi, ndax ñëwuñu fi pour def kuukare wala di solu simbeeku. Liggéey moo ñu fi indi, ci màggal gi moo ñu fi indi. Dañoo war a jàpp ci màggal gi, def lépp lu ñu mën, ndax ñëwuñu fi pour solo ko simbeeku. Màggal moo ñu fi indi. Soo ñëwee ba su jàkka ji ba pare ba ziyaar, soo paree nga dem jàppale ñi nekk ci lii waañ bi, jàppale leen, Solu su la neexee nag, soo paree ba lépp pare ba ñëpp lii, nga doog a solu def lu la neex. Mais fii màggal moo la fi indi, solu indiw la fi ak simmeekoo ko ay pose, loolu indiw la fi.
Xam nga mu nekk kàddu yu rafet. Ñu ñuy tamit suñu yaay Fall bi. Yaay Fall, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah.
Naka mbégte mi?
Ah, ñu ngi koy dund de.
Yaa ngi koy dund?
Dund bu baax sax.
Ndeysaan, mu mel ni gis nañu xar ka sa xar kanam ngay yaa ngi reetaan, safar gi la ah.
Ah waaw, mbégte mee ko waral.
Loolu mën a wax si Sëñ Tuubaa?
Sëñ Tuubaa moom kenn mënu wax si moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Lu la gën a neex ci moom, loo xamante ni ci histoire li nga xamante ni xamu nañu ko jàng as tuut, loo xamante mos nga ko dégg ci moom ñu wax ko, lan moo
Ah, lii mu ñu defar rek def kii la. Dara la.
Waaw waaw, aywa, waaw.
Et que lii mu ñu defar rek safar gi la billaay. Ne ko mbégte bii mu ñu defar rek moom mënuñu koo fay. Sant Yàlla rek.
Kan mooy sa sëriñ?
Kam man Sëñ Saliou.
Sëñ Saliou. Lu la gën a neex Sëñ Saliou ak loo ñu mën a wax Sëñ Saliou?
Ah, comme ni mu kii bëggee xale rek.
Ndeysaan.
Teewal leen ci boppam. Xam nga Sëñ Saliou moom macha Allah, li mu def, li mu fi def yëpp kenn mënu koo wax. Moo tax.
Ndeysaan ndeysaan, xam nga day buy wax sax da ngay xam ni xol la ñuy waxe. Waaye ñu leen di jaajëfal, di leen wax ni màggalu jàmm. Ah, message yi nga xamante ni jàllale ngeen ko, Yàlla na ko ñëpp dégg, muy góor ñeeg jigéen ñi, ndax comme ni ngeen ko waxee rek, dañoo ñëw fii ngir jaamu Yàlla, te it Sëñ Tuubaa daf ne woon nañu ñëw santalal ma Yàlla, ndax ba muy dem métti woon na. Kon tey bu fekkee commencé nañu dund bànneex bi nga xamante moom moo tax ñu koy dund, nanu ko jéem a doxalee comme moom ni nga xamante noonu la ko waxee, donte ñun sax mun ñu ko matale comme moom ni mu ko bëggee woon, waaye ñu def as jéego rek wan ko ni li nga xamante ni dund na ko, te it ni mu ko wootee bëggoon nañu ko defee comme moom ni mu ko wootee. Bu fekkee ni Xalil baax na ñu continuer, bu fekkee it kiiwul ñu jëm ko tëj fii te jëm leen toppal yeneen reportage yi nga xamante ni moom moo fi nekk. Ah, kon ñu ngi leen di jaajëfal. Lii moo nekkoon reportage préparation 18 safar bi nga xamante ni bi ñu yegsee ci Touba ñu ngi leen ko doon dëgtal fii ci Live SN ak Univers Info. Comme ni leen ko waxee sànq tout à l'heure, ndax am na ñoo xamante ni à travers suñuy vidéo yi la ñuy mën a dundee ambiance bi nga xamante ne moom moo am ci Touba. Lu ngeen bëgg a xam rek, muy ñi nekk ci diaspora bi, France, Espagne, Italie, États-Unis, fépp fu waay mën a nekk bëgg a dund li nga xamante moom mooy am ci Touba, bu ngeen tapé Live SN Univers Info, incha Allah nañ leen ko wan ci ay image rafet, mais aussi ci ay kaddu yu leer. Ah, lii moo nekkoon reportage yu màggal gi, nga préparation màggal gi, ndax des na ay fan. Am na yeneen reportage yoo xamante ni war nañ leen ko jëlal, muy dàkk nag bi. Yooyu dafa nekk ay événement ak ay image yoo xamante ni àdduna bi da koy xaar fële nga xamante ni moom mooy ca Jannatu Maxwa ak Serigne Saliou Ndigal Thioune. Loolu lépp ngeen ko am si suñu plateforme yi nga xamante ni moom moo fi nekk. Sur ce, ñu ngi leen jox dig daje fii ak ay waxtu yu néew fii nga xamante moom mooy ci Touba. Jërë ngeen jëf. Ñu
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Sant Yàlla bu baax kanam la. Waaw, Mountakha Diop la.
Bàyyee ko.
Touba Mbacke Bari.
Ngeen dundee wàccaay?
Waaw, ñu ngi ci waajtaayu màggal gi. Waaw, leen rek moom mooy kii bi quoi, maam yoon yi defaraat beeg yooyu noonu am na ci solo lool, waaye nag maam màggal moom bu jubsee ba affaire yi gën a jege moom nañuy kii quoi, maam di ko teel a programmé, ndax it buñ ko laalee fekk na màggal gi sës na, maam day am ay mooy andi circulation yi, xat-xat yeeg yooyu yëpp. Bu màggal gi jot jubtee ba desee weer wala lu ko ëpp, nañ jublu ci yoon yi defar yëpp, ndax gan ñi buñ ñëwee mën a ñëw si jàmm, taximaan yi leen di yóbbu mën leen di yóbbu si jàmm ak salaam, ak oto RP yi ñëpp nekk si jàmm. Waaw, loolu moo gën, waaye nañ bàyyi comme bu demee ba gën a jege, def ay 15 jours wala 10 jours ñu koy kii quoi, ñu koy laal. Waaw, loolu day xaw a am indi ay rëq-rëq.
Comme niñ koy nemmee ko chaque année, ndax gis nañu yenn quartier yoo xamante ci Touba am na ndox, wala boog ndox mi nga xamante ni keroog taw na ko, xaw na tamit gàllu góoseel foofu koñ yooyu ñi nga xamante ñu ngi koy dund ci inondation Touba, nan nga ko jàngat?
Waaw, loolu moom maam ci kii quoi, ci mairie bi la. Mairie Touba dafa war a liggéey. Waaw, mairie Touba dafa war a liggéey, parce que tali dëkk bi war na mën a am ay assainissement quoi. Waaw, parce que tali lu mu baax baax te amul assainissement du am benn njëriñ, du am benn avantage. Kon na mairie Touba bi taxaw si loolu noonu, parce que ñun moom lañ yaakaar quoi, ñun moom lañ yaakaar, nañuy taxawal si mbedd yi Touba yeeg tali yeeg yëpp di ko defar ba mu baax, ba nga xam ne màggal bu ñëwee kenn du am benn jafe-jafe. Ndox mi lu mu bëri bëri bëri, bu dëkk bi amee canalisation rek, lu ñëw mën naa jàll ci jàmm quoi.
Daan ñu gis tamit ñeen ñi nga xamante ne dañoo mel ni man, bu màggal gi teroo comme nii ñoom niñ daan màggaleeg ñi nga xamante ne noonu la ko sëñ bi wootee, maanaam comme benn mumbaay lañ leen daan gis. Bu fekkoon am nga tey message boo xam ne da nga koy wax ñi nga xamante ni dañoo mel ni man, lan nga leen di wax ci loolu?
Waaw, màggal gi daal moom maam sëñ bi wootewul ambiance, xam nga sëñ bi wootewul ambiance, wootewul sañse. Waaw, sëñ bi dane nan berneel gan ñi, jàng xasida, jàng alxuraan, waaw, di bendeel gan ñi bu baax a baax a baax. Waaw, loolu la sëñ bi wootee, jaamu Yàlla. Waaye nekkul ne da moom maam puukarewu la di sañseek wala ngay ambiance ak yu mel noonu, yooyu sëñ bi wootewu ko.
Waaw, safar yi am na solo lool, waaye nag lu bëree bëree bëri fi mu toll nii xaj na ci màggal gi. Waaw, am na ci safar yoo xam ne daanaka liñ ciy def, daanaka boo xoolee xaar ba màggal gi ñëw nga def ko ci gàññi day ëpp avantage. Voilà, noonu la demee.
Looy ñaanal Sëñ Muntaxa?
Si mu taxaa dama koy ñaanal sama tooma mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, ba lim yéenee liggéeyal maamam mu jëf ci lu kawe njortam quoi, barke maam Cheikh Ibra. Waaw, di am contentement bu baax bu baax, di ñaan site bi yàlla na ko yàlla yóbbu ci kanam. Waaw, ngeen jëf ci lu kawe seen njort, barke Sëñ Tuubaa. Maa ne ko ñaanal baax, di leen ñaanal màggalu jàmm. Waaw, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Jaajëf waaw.